Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fii. Daal dinay woote journée xasaayit, journée boo xam ne jàng nañ fa alquranul karim, jàng fa itam li nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne Serigne Touba moo waxoon karamati xattu yeddi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Jàng fa itam li nga xam ni moo di baatub laa ilaha illallah malikul xaqul mubin, nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala rek mooy aji màgg ji, aji tedd ji, aji kawe ji, aji taba ji, aji yërmande ji, aji ki nga xam ni lu am mooma, lu ñàkk amul moom la. Moom mi nga xam ni kenn amul doole, moom moo am doole. Moom mi nga xam ni kenn xamul dara, moo xam dara. Noo nga koy ñaan moom subhanahu wa taala mu wàcc ci réew mi jàmm. Képp ku nekk ci xat-xat, Yàlla na ci sama borom génne. Ñi nekk ci hôpital, Yàlla sama borom fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne seen poste dara nekk fa, Yàlla sama borom def fa dara ba ñu jox ko seen ay njaboot, ba kenn ku ne mën a bég ci mbégum Yàlla mi. Jërëjëf. Ci ñi may waxe yéen itam, waa suñu mbokk tijaani ñi ngi def xadaratul jumaa. Mbooleem foo leen nekk ci jumaa yi, ñi ngi def xadara. Am na xadara bu rëy buy am fële ca Géejawaay. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di ñaan lépp luñ fa ñaan, Yàlla na ko sama borom tasaare ci àdduna wërngal képp, rawana ci suñu réew mi nga xam ni moo di suñu gaal, gaal gi nga xam ni mënuñu koo séddoo, waaye dañu ko bokk ànd ci juboo te Yàlla rek tax. Jërëjëf soxna Ndak Mbàkke Baye Lahat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare, di la kontaane, di am mbégte di leen servir. Tey nag actualité bi dafa am bu xorom boo xam ne am na, soxna Ndak yaa ngi ma koy wax, waaye xam naa ci kanam laa ci ñëw. Muy jamono ji fi may waxee yéen, am na koo xam ne Ouest Foire dañ koo fekk mu takki bin bin. Góor la goo xam ne dañ koo fekk mu takki bin bin, du mënoon ko ba gendarmerie ñëw na daal di koy teg loxo. Daanu ci ñëw ci anam ba mu gën a yaatu. Daanu ñëw itam, xam naa foofu lañ koy dooree sax, mu di Mbougar Diouf bi nga xam ni moo fi daan attaqué le premier ministre Ousmane Sonko, président du parti PASTEF, te ña mu àndaloon ca coalition Diomaye président. Mimi Touré mer na ba fóot ne ko génnal ci coalition bi, ndax yow bokkutoo fi, ndax da ngay défendre wala sax ngay défendre candidature bu président, ancien président de la République Macky Sall ci Organisation des Nations Unies. Foofu lañ koy commencé. Soxna Ndak Mbàkke, Mbougar dàq nañ ko, Diomaye validé na, ndax moo jox ndogal ki nga xam ni moo di Aminata Touré muy buum di buum ca boobule coalition.
Waaye léegi Abdou Khadre.
Oui.
Ku yor sa kuy ba mu màgg, balaa moo mbëkk kenn, kan lay mbëkk?
Yow lay njëkk mbëkk.
Waa léegi jeex na. Il faut ñu commencer fii, ndax bu ñu duggee ci yeneen dossiers yi daf ñuy diis pour ñu mën cee génn. Lan moo xew, Abdou Khadre? Bougar Diouf dafa bokk ci coalition boobu ñu duppee coalition Diomaye président. Nii may waxee ak yow, ñëpp, àdduna bi yëpp xam nañ ni le premier ministre du Sénégal ma nga ca Union africaine, Abdou Khadre. Mais lan moo tax?
Addis Abeba.
Mais Abdou, dafa am ay questions yoo xamante ni dañ koo war a poser balaa may ñëw ci Bougar. Benn borom xam-xam dafa maa woo démb di ma laaj ci question bi. Ma ne ko man actuellement nii may waxee ak yow, la ma ca war a wax yépp dinaa ko wax 18h ci Feeling Dakar ca àjjuma. Léegi la ma message naan ma li nga waxoon ci Ousmane Sonko. Xam nga man samay wax duma ko ragal, Abdou. Man dëgg dama koy wax te romb. Abdou Khadre, pour une première fois dans l'histoire laa la wax, ci Union africaine. C'est une première ñu yónni premier ministre. Ndaje boobu, xam nga ñan ñoo fay nekk?
Mais ki ñu yónni mat na.
Non, xaaral ma ñëw. Ndaje boobu, xam nga ñan ñoo fay nekk?
Ñan?
Les présidents de la République, les chefs d'État. Xam nga lan la ñuy waxtaanee?
Oui.
Candidature l'ancien président de la République du Sénégal, Macky Sall.
Ñu yebal Ousmane Sonko.
Xaaral rek ma wax leen enjeu yi. Lan la ñuy waxtaanee ca Union africaine aujourd'hui? Suba ak tey, ndax 2 jours yi la. Li ñuy waxtaanee bokk na ci point bi nga xamante ni, wala point bi nga xamante ni moo ci ëpp solo, Abdou Khadre, mooy candidature l'ancien président de la République du Sénégal muy Macky Sall ci ONU. Dañoo toog, président wu Congo bi dem Facebook, Abdou Khadre, bind ni waxtaan na ak président bu Sénégal di tur bi sax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et que ñoom ñaar bi ñu waxtaanee, waxtaan nañ ci candidature Macky Sall. Si laa njëkk a génn dem ca TikTok ba ay live, ma ni leen attention, bu leen wax dara le président Bassirou, parce que ñun amuñu benn information venant de notre président. Suñu président saa yu daan dem voyage, Abdou, mais da ko daan bind, da daan wax lan daan waxtaane. Lan moo tax bi mu gisee ak président wu Congo bi waxuñu ko? Waxul Sénégalais yi ni waxtaan nañ ak ñu man ak moom ci lu jëm ci Macky Sall. C'est parce que désaccord moo am. Abdou, gis nga président Congo bi dafa bëggoon tayle suñu président. Mooy lan? Ñoom ñaar waxtaan nañ, juboo amul. Bassirou am na position bu mu campé, mu bëggoon koo yoole, bëgg koo jaxaseeg Sénégalais yi, daal di commencé. Te loolu derrière di nga comprendre ni Président Congo bi dafa bëgg itam jox message Macky ni ko seen boy bi kat wax naa ak moom, mais fa mu jàpp la ñu jàpp. Looloo waral coûte que coûte mu bind texam daal di ni àdduna bi yëpp man ak Bassirou Diomaye waxtaan nañ ci candidature Macky, mais mësul wax benn yoon ni Bassirou Diomaye nee na day porter candidature Macky Sall. Ma ni leen benn feewa ngoog. Beneen fee, lan moo tax tey jii nga dégg ay diplomate ak ay ancien ambassadeur ku nekk di génn naan lan moo tax un premier ministre di représenter benn chef d'État? Mais parce que enjeu ba ñuy waxtaanee la. Mais le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu fi toogee ci nguur gi ba léegi, mi ngi doogaam de yónni le premier ministre Ousmane Sonko ci ndaje bu ni mel, parce que enjeu ba ñuy waxtaanee la. Léegi dañu le président Bassirou day dem parce que da xam nga mbir mi ni muy demee. Pays yenn pays ñoo d'accord pour le président Macky Sall kii ñu représenter Afrique. Yan pays suñu d'accord dañuy ñii dañuy fësal ni ñoom d'accord nañ. Léegi Bassirou fii tamit mbirum politique dugg na ci. Xam nga boobu ba léegi ñi ngi wax naan ay coalition wam bi dafa jege Macky Sall ak dafa bëgg Macky dem ONU yu kenn xamul, waxal nañ ko fi. Mu ni léegi man su ma demee ca Union africaine bee, waa pays Afrique yépp yëkkati seen loxo ñu ni Macky la ñuy voteel. Man président Bassirou su ma fa taxawee wax ni Macky lay voteel wala voteelu ma Macky sax, léegi bu néewee dañ naan man de cautionné naa Macky Sall mu dem. Léegi pour ma laver, déglul Abdou li may wax, stratégie la.
Maa lay dégg bu baax.
Pour ma setal sama bopp, xam nga nu may def? Damay jël le premier ministre yóbbu ko. Maanaam Ousmane Sonko bu demee représenté ma, su demee moom dina fa wax, su demee moom dina cautionné la war a cautionné, ndax bis bu ko deful woon lu ñuy wax mooy day ragal mu ñëw Sénégal, sénégalais yépp ni ko yow Bassirou, yow yaa cautionné candidature Macky Sall, yow yaa fallu Macky Sall ca ONU, ñun duñ la ko baal. Pour éviter loolu yépp, ndax Bassirou amul, xam nga ni voyagé wul. Le président de la République ba nii may waxee yéen mi ngi ci réew mi, mais dafa ni Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal, demal représenté ma pour des enjeux politiques, am na ci pour des enjeux, Abdou Khadre, de leadership, de légitimité, parce que tey Ousmane Sonko bu jàkkaarloog waa Afrique, ñoom ñu ni waaye yéen d'accord, ñun de dañoo bëgg a porter candidature Macky. Ousmane Sonko dina leen xamal ni leen ci yan critère ngeen bëgg a teg ni yéen da ngeen di yóbbu Macky Sall ONU. Léegi ñun ñii di Sénégal nga xamante ni ñun suñu dëkk la dëkk, ñun bëgguñu koo porter, duñ ko porter, yéen ngeen ni da ngeen koy porter. Léegi daf leen nar a pousser ñoom yeneen pays yi ni leen choisissez entre l'actuel gouvernement ou l'ancien. Abdou, te yaa ngi dégg benn ladage bu am solo naan la les pays n'ont que des intérêts, ils n'ont pas des amis, ils n'ont que des intérêts. Tey ban pays africain moo nar a nangu wan ginnaaw yow Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko jëndee leen Macky Sall mi nga xamante ni il n'est plus le président de la République? Kenn du ko def. L'enjeu de taille mooy Ousmane Sonko bu demee da leen di wax ni leen yéen teg wax tegal leen ñu lu leer ci sunuy loxo ni Macky Sall lan moo war a tax yéen ñun ñii mu dëkk porté wul ngeen bëgg a porté candidature am. Yéen Macky ak li mu def Sénégal, foofu la Ousmane nar a yóbbu débat bi. Léegi nag bu vote bi amee ba pare, bu Ousmane ñibbisee, Ousmane xam gëm naa ni balaa muy ñibbisi dana leen wax ni leen défendre nañ ñun la ñu war a défendre ba mu mat sëkk. Yow Abdou Khadir, leadership bu Ousmane Sonko kenn nekku di ko layam layame. Koo xamante ni bu waxee pays africain yépp déglu déglu ko te dégg ko. Koo xamante ni am na benn apport bu mu am boo xamante ni peut-être kilifa yu bëree bëri amuñu ko. Pour une première premier ministre dem, xam ngeen ni demu premier ministre bi ce n'est pas anodin. C'est pour mettre les pendules à l'heure. C'est pour mettre les points sur les i. Et xamal africains yi ni bépp pays africain bu décider porter candidature Macky Sall, Sénégal mi ngi sa ginnaaw. Lii dong la leen wax. Yéegi yéenay choisir entre coopérer ak ñun wala ngeen dem def li ngeen bëgg, ñu def li ñu bëgg. Looloo tax Bassirou Diomaye ni ko yow ba Ousmane demal. Lii la. Ousmane n'a pas demandé pour dem. Lii mooy dëgg. Bassirou moo ko yebal ni ko demal. Léegi nag Abdou, bu loolu weesoo, bés bu Macky Sall doonul candidat ONU, mbaa xam nga ni Sénégal gi lay ñëwaat. Li koy yitteel mooy doon candidat 2029. Waaw, loolooy mbir mi. Lii doo ngay enjeu yi, amul leneen.
D'accord. Bougar nag, lu tax ñu dàq ko?
Bougar de, buñ ko dàqul woon, Abdou Khadre, waa coalition Diomaye président kon war nañ mën a xoolaat seen bopp. Bougar, xam nga lu mu def? Dafa dajaloo ak ay cadre yu bokk APR. Ñu ni dañuy soutenir Candidature l'ancien président de la République Macky Sall foofu la ca ONU. Yow Aminata Touré déjà, moom mi nga xamante ni moom mooy coordonné coalition Diomaye Président. Mais moom jubóowul ak waa APR. Kooku cautionné wul candidature Macky Sall ca ONU. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi président d'honneur bu coalition Diomaye Président, dina fi wuttu Macky Sall. Ñoom ñu Macky xeex leen ay ati at, ñoom ñu wuttu ko fi ba pare di cautionné candidature Macky Sall ca ONU. Lii dee waral Bougar ba mu génne soutenir candidature Macky, waa coalition Diomaye Président ni ko nag: yow boobu ba léegi ñi ngi muñ say dérive, fii la ñu mënoon ànd ak yow, dàq nañ la. Waa dàq nañ ko nag, wax dëgg Yàlla dàq nañ ko, parce que ñoom nee nañ cautionné wuñu candidature Macky Sall ca ONU. Te képp ku koy jéem a défendre ci biir coalition Diomaye Président, ay sanctions dina dal sa kaw. Abdou, lii moo tax Bougar bokkatul coalition ba.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké. Le lieutenant de Ousmane Sonko a réagi suite à l'exclusion de ki nga xam ne moo ne Bougar Diouf. Waly Diouf Bodiang moom itam daal dinay génn ne Bougar, il fallait te limiter à insulter Sonko et à nous traiter de rebelles. Si tu soutiens un ennemi de la dame, elle te défenestre proprement à son machin dont elle est inconsciente de l'inutilité. Crée ton propre chemin et continue à perdre ton temps comme Binta. Waly Diouf Bodiang.
Oui, mais c'est normal, xam nga Waly Diouf, c'est un politicien. En plus xam nga Waly, Abdou, en politique da ngay joxe ay coups ba pare nangu di dékku ay coups. Nangu di dékku ay coups bi moo waral des fois nga gis ñu xaw a bind ci ñoom ñu muñ. Mais di joxe ay coups mooy waral réactivité bi nga xamante ni Waly Diouf Bodiang am na ko. Waly Diouf, c'est un lieutenant de Ousmane Sonko, c'est un sonkiste comme il le dit. Te wan waxu ko rek yem ca, mais à chaque fois à travers ses actes da nga naan kii Sonko rek lay topp, kii mi ngi bokk ci association boobu ñu duppee tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko. Te du nangu kenn kuy nag kuy yablu moom leaderam. Ah, léegi Bougar nag moo fi nekkoon di saaga Ousmane, moo fi nekkoon di wax la ka saf. Ay nit toog di ko cautionner, ay nit toog di ko seetaan. Quand tu écris sur Google, quand tu écris rek insulteur du PM, mais Bougar lan lay indil? Dem leen YouTube, dem leen Google, Bougar da ngay gis. Loolu yëpp sénégalais yi dund nañ ko fi. Waa léegi quand lui il décide de soutenir Macky, waa coalition Diomaye Président dàq ko, mais loolu problème mu kan la? Loolu koy yoonu kenn nekku ca potum biir néeg la rek bu nu fekk ci penc mi. Te bu te waa li ni mu waxee waxu kuy politique di défendre partem, di défendre leader am la, Abdou Khadre.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké ci jàngat bu am solo bi. Ñu daal di dugg nag.